Waaw, yéen ñëpp sama ay Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, man ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Waaw, Choumi TV ñëwaat encore une fois rek sama gars yi pour waxtaanee ci série Xaaliso. Su ma juum, ñu ngi ci épisode 22 xaw ma 23. Waaw, ñu ngi ci épisode 23. Choumi TV ñëw pour waxtaan ci. Mais nag Choumi di continuer di leen rappeler yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen a ma gën a xam sama gars yi, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Waaw, lu ci bëri damay ñëw di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Waaw, soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois nga jot sama news. Ñëwaat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci épisode 23 série Xaaliso. Waaw, Choumi TV di leen rappeler encore une fois tamit sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen am na solo. Ñu ci heure si yéen sax gis naa ni yéen a ngi ci, mais Choumi di leen ko gën a rappeler rek. Ne leen sama gars yi, bu leen ma fàtte aimer vidéo bi.
Ki Bala.
Waaw, xel la.
Bala la def fi?
Jëlee laa xaar, dañoo war a ànd man ak moom liggéey.
Ni nga yow comprendre sax li xew ma.
Da ngeen war a ànd yéen ñaar liggéey.
Waaw.
Mais yow Bala, mënoo xam sa bopp. Yow xamoo sa bopp de, yow fii lay sa place. Xoolal na njëkk tey na mujj tey, ma gisati la ci sama salle bi, dama lay def lu bon, dégg nga li ma la wax.
Te gis nga situation bi, ah, ñuy bëri Sénégalais war nañ jàng dara quoi. Yéen ñëpp xam ngeen ni nigga bi guddi yi suy dund situation bii nii digganteem ak jajaam yi, ñu ci bëri seen xam ngeen ni sama gars yi, sama boy gardien bi moo fa jaar. Te yéen ñëpp gis ngeen ni que moom moo koy indi ci biir gàlle bi utal ko liggéey. Mais situation bi dafa bëri Sénégal quoi, ba ci fii bitim réew sax daf fi am. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi dañuy gis seen mbokk sénégalais ne ci problème, you know what I'm saying, ñu góorgóorlu ba utal leen liggéey. Mais dama gis ni même bu leen utalee liggéey sax, ñoom duñu mujjee am jàmm. Yëfeel mi leen mujjee ñàkkloo seen liggéey wala ñu indi leen fay jafe-jafe. Même situation bi laa gis fii quoi. Yeah, sincèrement sama boy lébu bi vrai baa doola la, mais man li ma leer ba leer mooy situation bii nii digganteem ak Jaja mi, man Choumi, man je ne pense pas que diggante bi dina mën a sori quoi. Sincèrement góob ko, parce que kii jigéen bii Khadija mi, ah boy, kii boy lu mu yëg boy, ce sera un grand problème man. Surtout ngay génn ak doomam bu jigéen. Laa ilaaha illallah, ni nga kii mën na la détruire sax man.
Yow ak sa couleur yu xàññaara nga ne dangaa sañse nii ba toog, yow xamoo sa bopp ah. Rek leen nga yem sa place, baadoolo day xam ne baadoolo dama toog ma nii ci biti waaye xaaj ñaa xaaj ko ci biti.
Khadija Cissé, yow lan la?
Avec ça nga bëgg waa kër gi respecté ma. Khadija Cissé nga may woowee.
Yow lan moo tax mënoo may jàmm ñi jàmm?
Sincèrement ñëpp la fitnaal ñëpp la fitnaal ci biir kër gi bro.
Yow toroxal bi ngay toroxal nit ñi pour lan la? Yow kii ñaata at la def ci biir kër gi, Badlen mii di ko fi liggéey boobu ba léegi yaa ngi koy considérer comme jàmbur, mais tu n'as rien compris. Kii man maa ko ne mu xaar ma, dañuy ànd liggéey.
Fu ñuy mujjee dina leen liggéey ñoom ñaar ñëpp.
Du fii
Loolu j'en suis sûr, fu ñuy mujjee dina leen dëddale quoi.
Et hors de ma vue yow.
Jaja, xaaral ma génne waale oto bi, danaa la xaar la si biti, dégg nga.
Ba fu ñuy mujjee dina liggéey doomam bu jigéen bi, man j'en suis sûr. Su fekkente ne nigga bi la moom, man je ne pense pas dina ko mënal dara. Waaw, yéen a ma gën a xam, parce que nigga bi moom mër la quoi. Te puis moom tamit dafa gëm yooyu quoi, moom dafa gëm affaire sëriñ. Mais man je suis sûr que ni bis bu yóbbee doomam ji ci sëriñ, non, jour boobu noonu ngeen di gëj a gis digganteem ak gardien bi man. Man j'en suis sûr bro.
Yow nag yaa tax kër gi kenn mënu maa respecté. Xam nga lu ma bëgg? Nga régler sa bopp te génn ci sama yëf. Gis nga su may wax ak Badlen, sa yoon new ci, nang ci génn. Yow fan nga xëy jëm ba yax ngay ànd ak Badlen?
Dañuy liggéey ma.
Ah, pour yow yëguma li xew sa diggante Badlen? Pour yow yëguma ne yaa ak Badlen da ngeen di génn?
Mais attends, yow tu parles de quoi là?
Mama, tu penses pas que décision
C'est que moom moo jàppagum loolu quoi, moom moo jàpp loolu. Mais ñoom ñaar ba léegi ba fi may wax ak yéen nii, yéen a ma gën a xam seen relation ñoom ñaar, c'est pas confirmé quoi.
Bi pas as jël par rapport ak Omar dafa sévère.
C'est vrai que décision bi moom sévère mais il faut te mettre à sa place.
C'est la situation vraiment compliquée, bro.
Parce que il fallait tamit mu sauver business bi. Te Omar aussi li ma la si waxoon la rek, ah léeg-léeg xel bi day kii de Mati.
Ma, Omar dara woppu ko, il va très bien. Yéen nag da ngeen jàpp ni que dafa xelam bi dafa dem ba tey, looloo tax ngeen di xalaat ni ngeen di xalaatee nii, mais il va très très bien. Te li ko dal mënoon na ma dal, mënoon na la dal, mënoon na dal ku nekk.
Ba fu ñuy mujjee Khadija génnu ci. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan épisode yi passé ma ko wax. Man su mi fu ñuy mujjee, man j'en suis sûr que ni moom moo complot sëriñ boobu noonu.
Ko gëlëmal dong.
Xam nga lan la, man loolu dama la see wax waxaat ko Waxati si.
Fu ñuy mujjee moom moo complot sëriñ bi.
Omar Diagne nekkagul à 100 %. Même buy nekk sax, il a des moments yoo xamante ni dafay xaw a perturbé, te loolu c'est tout à fait normal, ah.
La moo tax nangu woo leen gis ni que moom tane na? Pourquoi ngeen bëgg jàpp ni que boobu ba tey ça va pas? En plus de ça, comme moo wax ni que loxo Khadija nekku ci, on sait jamais. Fii la xëy ngeen di liggéey, mu ñëw ne dafay dem liggéey comme yéen, te musul xëy.
Ay wallaay taala, j'en suis sûr fu ñuy mujjee Fu ñuy mujjee Khadija génn ci.
Yow moom lu ñu wax rek nga ne Khadija. Kooku moom mi ngi noonu rek moom. Kooku moom nañ ko teg rek moom di ko seetaan.
Loolu j'en suis sûr quoi.
Yow yaa tuuti bët. Jaja yaa bon. Yow Jaja, amoo loo ma yéene lu dul yow chauffeur ak gardien. Yow Jaja, yow loolu nga ma yéene man sa yaay. Ah Jaja, baadoolo bi yow loo koy doyee?
Maa moo baadoo la, bàyyil di ko génnee adduna bi. Du loolu, du xaalis ak alal bi nga jël def ko ci sa bopp, loolu génne ko sa esprit. Kii nga bëgg a jël di ko toroxal pour lan? Kii xol bi mu am, boo ko amoon yow daw ba fat, moo la gën xol fuuf.
Waaye yow.
Ah oui.
Kii xol bii mu am, bu ko amul nu muy def? Wax nga ko di baadoolo xaraam bii, kii nga xam ne tekkiwul dara démb ak tey. Waaye yow kii bu jëlee xol bi bon inséré ko ci boppam, fan la jëm? Baa du gën a dee? Kii moo yëy baax di. Yow nag comme dof nga, nee nga dangay dof ba ba ngay dee. Aha, kii xam nga lu mu lay doy nag déjà, ma leeralal la ko. Escalier bëggu la tey, bëggu la ëllëg. Ñëw lekk li nga yor, lekk ci sa alalu baay bii, defar ci boppam ba normal la lay doyee. Doyew la leneen.
Man su ma neexee bëgganteeg Batlen après.
I Loolu boo ko waxee waxoo dëgg.
Luy problème bi?
Dans tes rêves. Batlen yow du moom ngay bëggal.
Léegi Waaw, léegi man li ma ci jaaxal, mais yow yaay bëgg wala moom mooy bëgg? Mais sincèrement lii moom dafa mujj metti quoi. De man fi mu j'en suis sûr ba fu ñuy mujjee dina leen jéem a liggéey ñoom ñaar. Man j'en suis sûr ba fu ñuy mujjee dina leen yóbbu ci sëriñ. Man loolu lu ma leer la.
Du yàgg Batlen. Ma dee Du yàgg Batlen.
Damn, bro.
Gis nga kii, damaa bëgg nga raxas ko ci sa xel mi, xam ne du mës a nekk yow ak moom. Est-ce que dégg nga li ma la wax, Jaja?
La woon wonni na.
Waxoo dëgg.
Gis nga góom bi nga jël def ko ci sama biir xol bi, ma war a wóyaaleeg moom ba keroog may dee, dafa doy sëkk. Je ne te permets plus jamais d'interférer dans ma vie.
I
Rawatina nag ci samay relation man amoureuse, ku ma neex lay xool ma bëgganteeg moom.
Da ngay fen. Du yow yaay décider sa bopp. Man Damaa bëgg nag loolu
Non, c'est que man sincèrement mun ma comprendre sax lan moo waral ba léegi Jaja sax nekk naan day négocier kii. Mais pourquoi mënoo génne secret bi? Man Choumi, lii rek mooy sama problème. Mais pourquoi mënoo révéler secret bi nga ko xamal? Parce que kii suñ koy lim ci ay baax yi, man loolu dina ma jaaxal. Ah, kii mënta nekk yaay yu baax. Kii ne peut pas être une bonne maman, man. Sincèrement quoi. Man sincèrement man kii man lu mu ko
Te duma ci jaaraat nag Jaja. Yaa ngi may bëgg a neex.
Yes man.
À chaque fois su ma la waxee ay wax Khadija, da ngay nekk di fenatal. Amul problème. Par rapport ak Pa As nag, dafa am lu ma xalaatoon. Est-ce que duma jël bijoux yi ma Omar jëndaloon, ma jox ko ko, mu jaay ko fay ci papaam, wala dans le cas contraire mu sanc ci business su boppam, muy fay papaam nànk-nànk, loolu moo gën.
Mati Rose, yow attan nga jël xaalis di ko teg si loxo Omar Diagne?
Waaw, parce que man xam naa ni que wér na, moo tax yéen yéen a ko gëmagul rek. J'ai aucun souci à le faire, j'ai confiance en mon mari.
Ah waaw, baax na loolu de.
Sama gars, ñamaa séquence bi, man Choumi de j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee, man Choumi j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee loxo Khadija génnul ci loolu. Man loolu j'en suis sûr.
Imagine being able to build anything just by thinking about it. Meet Base 44.
Looy wut ci kër gi? Da ngaa liggéey?
Moo tax liggéey woon ma sax, mais ma teel a wàcc.
Waay.
Xam nga lan la yaay booy, fu mu toll nii de sama bopp bi mooy bëgg a xar. Maa ngi dund naqar boo xam ne mënoo ko expliquer kenn. Kee dem na, wax nga wax ba mu génn kër gi. Indil nga ko problème. Soo da mareem tongtongal nga ko ba fu mu toll nii bu doon nar a njool sax fa lay yem.
Génne ko.
Léegi may di kii nga bëgg maa indi coow.
Yoonam nekku ci Soda Marème, yoonam nekku sa kee sëy taxu ko woon a jóg. Daa ñëwoon doon la lekk si nga doon.
Yaa jox.
Waaw, dafa mel ni dafa mel na sa xel mu nekk fii. Kan moo la tooñ? Lu xew?
Mère bi chaque fois problème xaalis mooy problème
Kenn tooñu ma.
Boo ko gisee mu sëngeem rek xaalis.
Seydou mi.
Lu mu defati?
Nga xam ni Seydou lii mu nekkee bàyyi woon na ko bu yàgg. Waaye léegi fi mu ne delluwaat na ci maninam. Ba jabaram ji demee ba léegi Seydou lu ma naqari rek lay def. Day jëli jigéen ñi dugal leen ci biir kër gi, yegg ak ñoom ca biir néegam ba xolam sedd mu daal di génn. Te loolu man bëgguma ko fii ci kër gi. Li ma gën a sof ci Seydou mooy loolu. Seydou respecté tul liggéeyam, dàq nañu ko fa mu doon fa mu nekkoon. Léegi mi ngi ni day taxawaalu rek. Seydou daal taxawaalu la nekk ci koñ bi.
Ah, wante nag yaay joor, dëgg day neexul, mais nag lii lépp de waxoon naa la ko. Lii lépp waxoon naa la ko, nangu woo ma dégg. Seydou nag wax dëgg Yàlla, ah, demoon naa seeti soxna May, waxtaan ak moom. Te ba ma ñëwee tamit wax naa la ni la demoon naa seeti soxna May, mais gis naa ni neexul la. Mbir mi nag gis nga, nga nangu ko ak nga bañ ko nangu, gis nga soxna May moo baax ci Seydou. Soxna May mooy tax mais Seydou nekk nit. Loolu nag il faut nga def ko sa xel mi, nga nangu ko, parce que mooy li am.
Booy seen mère bi de du ko mës a dégg de.
Naka mu?
Kii ma gis nii. God damn, seen mère bi de amul xaalis.
Waaw, woo naa la jotuma la.
Non, mère bi ma gis nii de booy.
Non non non, xoolal, man awma, man liggéey bu ma am baax na. Non non, man dama am problème endroit, man naa liggéey rek bañ xam ne man maa ngi xëy.
Waaw, kon moom dañ ko mujjee génne ci entreprise bi quoi.
Maa lay déglu de.
Kii mooy seytaane bi ci kër gi, mais kii bu ngeen ko génnewul seen kër gi. God damn.
Waaw,
Ma jaaxal sax.
Ça va.
Yaa ngi jàmm. Aw la moo tax la kenn du def si kër gi, aw kese aka def. Lii maa ngi si sonn bay la bëgg a dee. Chaque jour maa ngi arrosé, chaque jour maa ngi retaillé fleur yi. Amula fenn faal taxaw loolu ñu ñëw taxaw ci kaw gazon pour lan? Sama xel utiliser kaw yërëm ma man mi ko arrosé chaque jour suba ngoon guddee bëccëg yërëm ma man.
Man waruma taxaw fi.
Fii waru laa fee taxaw parce que fii dama faa liggéey ba dee fële mën naa faa taxaw garaawul déplacé wul sa waay di ñëwal nii tuuti.
Boo ko ñuusoon
Eh.
Amar.
Eh, rek la leew. Yaa may utal fu may taxaw fu ma dul taxaw. La ma sa yoon fu may taxaw ah.
Utalu ma la limite de.
Ah, mais lan mooy gazon?
Fii la taxaw, ah, fii dul taxaw parce que fii.
Ah, yow dañ lay fay xaalis bi nga koy ay
Kër gi ka nekk sa coin fii alama ruuxa fii man maa kaa liggéey. Fii maa liggéey aw ma droit ne la jogal fii maa liggéey.
Jali, eh, tais-toi, demal.
Du ma tetante aw dama ne jogal fii.
Kii dafa ëppal. Mais lii lépp na Khadija la quoi, lii lépp Khadija ala. Moom moo koy ruux quoi.
Sa waay pusal tuuti.
Eh, yow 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 da ngaa dof xanaa yow. May wax ngay continuer di exagérer. Ah, yow da ngaa dof xanaa.
Lii lépp Khadija la. Moom moo koy ruux, moom moo koy influencer pour mu gën a indi ay problème ci kër gi.
Eh, Yaa ngi maa gaañ.
Omar, Omar. Omar Diagne, Omar Diagne, bàyyi ko.
Waay ma waay yow lan moo tax mu.
Eh Jali, demal.
Dew ma de.
Demal kay, mu naan dew ma.
Xaaral ma ñëw waaw. Dox dox.
Bébé, bébé, yow tamit ku la fekk fii ngay poñe Jali lan la lay wax?
Dafa reew waay, may taxaw mu naa man ay man moo may sàkkal fu may taxaw fu ma dul taxaw.
Pour yow ay kii ay nagam dafa naan si.
Te nga koo jëli.
Waaye Khadija.
Ah waaw.
Ci Rasulullah.
Man bokk ak sama papa sant.
Ah.
Fu ñuy mujjee fi mu jëmee kër gi.
Sama fukki xel ak juróom-ñaar xalaatul ma yëkkat sama tànk bi te dox naan maa ngi dem ko ñoom soxna May di ko jëli pour lan? Soxna May def fi jàmm waxu ko fi di. Sëy bu bon bu salte la fi sëy.
Waaw yow dimbali nit ñi waay.
Ndax yow mënoo sëy góor ba wan ko ginnaaw nee nga tas ngeen nga bàyyi ko ñu duggaat ci kër gi ngay sëywaat doyul mu ne xaaral ma ñëw million yi sama doom ji yor yëpp mu jël ko jox ko jëkkëram.
Kooku dafa la tus. Yow tu as rien compris. Man je suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee sa jëkkër ji noonu lay def rek. Ba fu ñuy mujjee dina jéem a sàcc xaalis yow Jaañ moom, man j'en suis sûr. Fu ñuy mujjee dina jéem a teg xel yow pour lekk ci yow ay millions génn dem yoonam.
Xaw ma jëkkër la, xaw ma far sax.
Ba fu ñuy mujjee foofu la jëm
Moom bàyyi ma ko de. Daa defa ni yëf yi jeex na te jeexagul. Cybercriminalité la ko yóbbu mu génne samay 3 millions doom. Du yombe noonu de. Nga naan jëli Yàlla tere.
Yaa joor.
Ma leer ba leer mooy
Pourtant soxna su baax la de.
Ñàkk lu ëpp 3 millions de.
Man de loolu Juumte nag nit ku ci nekk lay dal.
Loolu j'en suis sûr mais.
Ku ci nekk da ngay juum. Te li ko dal nii mën na dal ay moroomu jigéenam yu bëree bëree bëre ndax lan?
Allez sama gars yi avancé nga fii moom doo fi tardé sax Maire bi.
Ak ragal la leen.
Foofu la ñuy dem.
Say goodbye to your reading glasses, computer glasses, and even your sunglasses. Introducing the last pair.
On y va, man pare naa, solu naa ba pare.
Franchement man mënatuma dem de.
Nga ni?
Demal garaawul, man mënatuma dem.
Et pourquoi? Du xew ci diggante bi?
Non non, dara, sama bopp bi moo tranquille rek.
Li la sa papa wax nga toog bañ a liggéey ci moom moo tax. Omar, tu oublies que man j'ai perdu mon enfant. Yow yaa ma doon delloo si Yàlla. Tey jii nii yow yaa nekk di def loolu. Et pour moi que ça. Yow sa liggéey rek nga perte.
Non non, Mati, Paa dafa gëmul Yàlla.
Foog ma wan ko ni Yàlla moo yor wërsëg te kum ko neex la koy jox. Bu ma liggéeyee am li mu am, incha Allah.
Mais As, bu la nee nga toog seetaan ko Omar, c'est simple.
Man damaa soxlaatul sax liggéey, man arrêté, man bàyyi naa, arrêté naa liggéey, mun na jël ak liggéey moo xam fu mu xam ne jëm.
Léegi kon dans ce cas-là, tu vois les bijoux que tu m'avais offert.
Mais yéen ñëpp soo mënee seetlu, sama gars yi, su fekkee mën ngeen seetlu, di ngeen gis ne Khadija lépp lu mu bëggoon mi ngi koy am nànk par nànk. Li mu bëggoon lépp mi ngi koy am nànk par nànk, parce que lii moo doon objectif am quoi. Mësul woon bëgg que kii liggéeyee ci entreprise bi, mais mësu ko woon bëgg, mësu ko woon bëgg. Léegi mi ngi koy jéem a jaxase gardien bi quoi. Mi ngi jéem a jël gardien bi pour mu koy fitnaal. Sûrement dina ko jéem a yóbbuwaat ci même dépression bi mu doon dund quoi. Man loolu j'en suis sûr quoi.
Sama jamaa yi nga ma may.
Ba fu ñuy mujjee dina ko delloo dépression boobu.
Nekk di ko for mu Tëdd si kër gi di nelaw dong. Léegi bàyyi ma jox la bijou yooyu noonu. Yow même bu fekkee da ngay fay pas as, nga fay pas as, wala bu fekkee da nga ciy def benn business tamit, nga def ci business bi, gënul.
Yow laa la waxoon ci bis yi, loolu yow yaa ko moom. Man bi ma koy jënd du pour man, pour yow la, sa alal la. Man la tax may jël nekk ci ay situation di jël alal di ak bijoux yi di ko jaay pour la yëf la.
Mais bébé, dangay fàtte ni que man ak bijou yëpp yaa ñu moom di. Tey jii nii li ma la wax solution la et c'est une très belle idée. Bàyyil ñu jaay bijou yi, bu la neexee nga mën ci investir, nga fay pas as une bonne fois pour toutes. Après ñu tranquille, parce que pour moom da nga wéerul, loolu moo tax. Mais man li ma gis mooy que ni que nga investir xaalis bi, su ko defee mu jural la loo xamante ne nii dina la mën a indil looy faye pas as it nga mën a continuer liggéey bi. Loolu gënul? Soit dans un commerce ou dans un business qui portera ses fruits, c'est simple.
Ah, mais sincèrement nag, c'est une solution.
Waaw, xalaat nga ci bu baax.
Yeah, mais sincèrement c'est une solution quoi, pour jéem a génn situation bi nga
Mais bor lay nekk sama diggante.
Or nee naa la man ak bijou yëpp yaa ñu moom. Loolu du Dama lay pare dina ko
Mais man suis moom fu ñuy mujjee, j'en suis sûr que ne Khadija génn ci quoi. Sincèrement, Khadija dafa yées.
Yaay Joor, yow laay nuyu.
Dama laa fayu, maa la gën a dégg, man maa la bëgg te fay te fayu ma.
Ah, man de wax dëgg Yàlla gisuma lan moo ñu war a mën a jotee ba tax su ma la rombee du ma la nuyu. Saa yu ma xëyee nag dinaa la nuyu, boo ma fayee baax na, boo ma fayul baax.
Kon nga ñàkk jom, ndax koo nuyu fayu la, romb ko dem rek moo ca gën. Ndax man jikko ji nga yor léegi moo ma soof ci yow. Nit day mel na nga meloon, waaye bu teyee nga vert, bu subaa nga zone. Loolu pour lan la? Fan nga ko teg? Nit day gore ba keroog muy dee. Yow def nga lim ma def, naqari na ma, maa ngi jooy noppeegu ma, nga ne xaaral ma. Du ma ko nangu, du ma ko nangu, ndax doo jël alal ji ndawal jaañ ni ko dindeex lekk ba pare daa dàq lu Seydou pour lan?
Yaay Joor, affaire Seydou moom, wax dëgg Yàlla loo ma ci wax tooñ ma. Ni nga ko yëgee noonu laa ko yëgee, sama yoon nekkul ci dàq bi ñu dàq Seydou.
Désormais nag kër gi noppee na nit di duggati ci waañ bi tama ne fi.
Ah damn.
Ah.
Pour yow li ngay lekk, sama loxo bi lay jaar, maa koy togg.
La ilaha illallah. Kii bu mu jox kenn mu lekk wala mu naan, barki Seydina Mohamed, kii dafay tas kër gi. Men kii ku mu jox nga lekk ci biir kër gi, waxtuma mu jox la njarum soow, waxtuma mu xel njarum soow di la jox ngay naan. Yow non ni nga yaa ma gën a dal xel.
Aleykum salaam.
Soxna Khadija.
La ilaha illallah.
Jaay naa, baax ma si dérangement bi de. Dama la soxla woon benn affaire bu xaw a urgent tuuti si wàllum liggéey bi.
Waaw soxna Anna, lii lu mu doon nii? Yow kañ nga mel ni yow yaa ngi gis ne man fii laa aye, ah nga bëgg ma bàyyi ay gi nii ñëw ci yow. Kii lu may wax, kii sama nawle la, bëgguma mu yab ma. Bu doon yow doo ko nangu, te loo nangu.
Barki Rasulillah, mi ngi commencé def effet. Fii nag la série bi naree neexee, fii la série bi di neexee quoi. Gis ngeen Khadija ku mënul ëm na nag quoi. Sincèrement ku mënul ëm na. Man j'en suis sûr que ni dafa am fu mu dugal nigga bi boy. Kii dafa mystique bro. God damn man, kii mi ngi wàcc kër gi guddi yi, mi ngi bëgg tukkil kër gi man.
Ñu def la ko, bu ko def sa morom. Kañ nga mel nii? Demal rek, bu ma ñëwee, bu ma paree dinaa ñëw ñu waxtaan.
Et man li ma ci gën a yéem mooy nigga bii mësul am benn problème ci loolu quoi. Ñu ci bëri ci yéen xam ngeen ni kii yàgg naa ay mu soxla ko mais du koy gis. Mësul am benn difficulté ci loolu, mais dafa jékki-jékki rek changé quoi.
Ah.
Mooy série bi door a neex nag, série bi door a neex bro.
Jaañ naa kii lim la wax, wax dëgg fa Yàlla mettiwul na. Yow tamit daf laa soxla te yow lim la soxla.
Xoolal, système de manipulation la. C'est que lii la ñuy wax, ah lii ma xool nuñ ko waxee en anglais sax.
Waaye dama fàtte expression bi en anglais, xaw ma passive agressive xaw ma. Mooy nit koo xamante ni c'est un manipulateur quoi. You know what I'm saying? Nit la koo xamante ni bëggul doomu aadama yi découvrir son vraie identité. Mais li muy def nii yëpp gëmu ci dërëm, ba fu ñuy mujjee dina mystique kër gi yëpp. Man j'en suis sûr quoi. Ba fu ñuy mujjee ñii dinañ génn kër gi. Man j'en suis sûr.
Tegal lii ngay naan nga dem wuy ji ko, moo gën a rafet. Man aw ma problème, yow xam nga ne man lii déranger wu ma.
Ma ne yow soo ma ko baalee it diine duma ko baal. Na dem rek ba ci kanam, maa ngi ñëw yéeg ci kaw nu waxtaane ko.
Jaañ bi.
Every month, this Airbnb pays me about $2,700 in semi Every month, this Airbnb pays me about $2,700 in semi-passive income.
Oh boy, sincèrement nag boy, série bi
Now,
Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di bëggee encore une fois, ma leen rap bouton j'aime bi.
Jaañ o, déglu ma rek Jaañ, kii lim la wax aayul te man xam nga damaa weex dunk tem ñu yaakaar ne man maa tax noonu ngaa dem rek wuyu ji ko, man aw ma problème yooyu.
Yow nga dàqulu Seydou xëcc sa rakk rek, dangaa defa ne xaw ma lépp. Yaa ko dàqulu ca xaj xëcc sa rakk rek, moo ne ndax Seydou ko fa jiitu la Seydou mën sa rakk mën ko ndax yéen jàngu leen.
Sama gars yi, ñu jéem avancer séquence bi, jéem avancer séquence bi.
Loolu daa jar kii.
Ba nii doo ko wuyu ji nii.
Duma ko wuyu wuyu tax ma koy wuyu. Yow tam yaa ay sa ay day mat de, ndax lii nga def tey nii gëj nga koo def.
Pareegu ma de, ataay bu far fuur laa la toggal.
Xam nga lii daf may fàttali bi ngay doog a sëy si, xam ne booba nga doon gone bu rafet ñuul kuk.
Dégg nga lii, kon léegi damaa ñaan Jaañ.
Booba fu ma ah booba nag yow at yi booba amoo at yi.
Ay Jaañ.
Booba fu ma aw ak yow nit ñiy wax.
Ay Jaañ naar, Jaañ naar na dara changé wul na yow tamit.
Fàtte nga ba nu àndee te xale ba góor ba di la tooñ te ma génne sama pistolet ba.
Mi ngi mel ne tey ci man Jaañ naar dangaa mës a fiir nag.
Damay ah.
Kii boy
ku yab sa jabar yow la yab.
Waaw, loolu de am na.
Ah.
Ba fu ñuy mujjee lu mu bëggoon am.
Yow rek.
Ah.
Yow la Yàlla dogal.
Ah waaw, kontaan na.
Ma dem wax Anta muutu li ma xorom poole, ataaya dama koo naanaa ba mu saf te faaw ma def ci xorom poole.
Ayca, yow laay xaar ndax dina baax ci lii.
Baa doo dem.
Ba pare li ci gën a grave mooy daf ko jox njarum soow ba pare ñu jóge ci njarum soow bi mu war ko tegal ataaya. Li ci gën a grave soo leen seetlu mooy depuis mu toog fii ba léegi naanul ci soow bi. Ñu ci bëri seen soo leen seetloo depuis mu toog ak léegi gisoo leen ko mu naan ci soow bi. De bro, man kii daf maa yéem quoi.
Su ma gisee de dangaa pare ci man.
Ni nga maa ni nga kii dugal na la foo xamante ne endroit sax yow.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw uti King Paints.
Oh boy.
King Paints mi ngi fépp ci Sénégal.
Ba fu ñuy mujjee dina wàcc kër gi.
Parce que le fait que nga sanctionné Seydou indil na ma ay problèmes yoo xam te ne xaw ma fan laa koy régler ci sama àdduna, te loolu mënoon na ñàkk.
J'imagine lépp luy pression booy daj sa biir kër, mais c'est pas une raison pour ñu yëkkati ay sanctions. Mais loolu bu ñu ko continuer di def, mais entreprise bi est-ce que dina amati gëdd ci kaw employé? Te Seydou xam nga ne du liggéeykat, lu ko neex lay def.
Waaw, yow yéen bu leen sax nekk ànd ngeen perdre seen temps ci
Li nga wax yëpp dëgg la, mais lii moom jaroon na à ce que nga organiser benn réunion d'actionnaire, comme ça ñun ñëpp ñu toog, bépp décision buñ koy buñ ciy jël nag ñu jëlandoo ko ensemble, moo gën nga jël.
Waay, bu leen réunion tous. Bu leen réunion dërëm.
Fenn.
Eh, kaa jël li ma xorom poole.
Xorom poole, xorom poole wu la.
Yow kaa jël li ma xorom poole, damay ataayal sama ba nga am xorom poole lan yow mi ça va.
Sama papa ngay ataaya.
Waaye yow lu la. Ah, kon nag Anta yaa ngi tardé.
Yàlla baax.
Anta, kër gaa ngi toj. Kër gaa ngi wa kër gi dama koo dëbb ba mu mokk. Jamono ji fii laa teg kër gi sama digg loxo. Kaay wutali ma xorom poole ma defal ko loolam bu neex.
Ci Rasulullah boy, lii yëpp mës naa ko nee na gis nga Sénégal bépp góor bu taxaw ne da ngay dund polygamie, na la wóor ni billaay wallaay taalaay doo gudd fan, wala pour nga gudd fan na nga doon góor boo xamante ni da ngay jug sa bopp. Billaahi wallahi taalaay, bépp góor bu ciy dund polygamie te jugoo sa bopp. Ay, Yàlla musal ci jigéenu sénégalais yi wujjante quoi.
Waaye yow man daal maa ñaaw yaay. Ah, sa papa moom bu yuuxoo kan la war a yuuxu? Man mii.
Waaw, sama papa bu la kan lay yokku keneen ci kër gi yow tamit?
Ah, xanaa ana.
Taa aan.
Sa papa daal ñàkkee na ko kersa, toroxal ko bii façon toroxal ma sa dama rus. Nee naa ko sax demal nga wuyu ji ko, moo gën a rafet balaa ñu naan man la. Mu ne ma fii ma toog bu ma meetar dew ma.
Li nga wax yëpp dëgg la, Mais yow gis nga le cas de Ndeye Tuuti, ci même période bi mu commencé di liggéey ci entreprise bi, ci même période boobu nga sanctionné Seydou. Mais sama waa kër li ñuy xalaat, dañu jàpp ni que man maa nekk ci ginnaaw loolu yëpp, alors que yow xam nga ni man duma ci dara.
Lu leen neexee, lu leen neex nañ ko wax. Gis nga fii amuñu pour neexal kii que ce soit.
Sincèrement quoi, moom ñu entreprise bi.
Li nga ma waxoon ci moom yëpp gis naa ko.
Mais man ma comprendre quoi, mais man famille bi mënu ma leen comprendre quoi. Yéen ngeen ñëw ci entreprise jàmbur, jël seen xaalis investir ci fo yéen a ko moom. Mais su mbir mi daree compliqué ba compliqué, mais pourquoi mënoo delloo Ndiawar Diagne moom lu mu investir ci entreprise bi? Yéen ñëpp ngeen am jàmm, ngeen nekk si jàmm.
Koy upgrade ah. Fexe yokkal ko ay responsabilités am parce que mérité na ko.
Lum.
Sincèrement ñoom dañoo foog ñoom ñoom entreprise bi
dimbali ma rek, nañ ko teg ci suuf te wax waxu Seydou Ndeye.
Gémmiñ rek la.
Sama gars yi avancé
Au fond ci biir xol yi, Yàlla xam na ne kenn newul ci xolu kenn. Dafa foo ana gën a foo kuy foo Ismaïla Yacine. Man nag damay jouer le jeu comme moom kese. Bëgguma ko, daf may waxal lu bon, ma di ko waxal lu ñaaw, point barre.
Samp nga de.
Ba fu ñuy mujjee da ngaa liggéey, ba fu ñuy mujjee da nga leen liggéey.
Suñu melukaan lépp feeñ na ngir xaalisoo.
Yàlla képp ku fay dund Polygamie de boy.
Gym hurts. Just do Tai Chi. It heals.
Rasulullah, bépp góor fay dund polygamie boo juboo sa bopp ak sama ndey ci dee.
Jigéen boo xamante ni yaa gën a bëgg ataaya góor ma. Moo tax ma ne xaaral ma indil la jus nga naan sa xol bi set. Sénégal jëm kanam. Sol gi jàmm faa ñuy changé.
Madeleine, mën naa la laaj benn ci.
Waaw.
Dafa am lu may dégg mu xaw a jaxase sama xel bi nag. Après tamit ma def samay seetlu, gis ni daal jàpp naa ni dëgg la.
Loolu lan la, Jaja?
Dama bëggoon nga leeral ma. Madeleine, yow danga ma nopp.
Aya, ku la wax loolu, Jaja? Ak fu déggee loolu? Nit ñi Jaja lu ne la ñuy wax.
Gis nga fu ma ko déggee, ku ma ko wax, loolu yëpp amul importance. Li ma soxla mooy nga tontu ma waaw wala déedéet.
Waaye ni nga nee ko waaw.
Est-ce que danga ma nopp?
Waay ni nga yow xanaa du
Mais Jaja, yow même bu fekkoon man dama la nopp tamit, damay jàpp ni loolu du mës a mën a nekk parce que bokkuñu ay niveau. Man simple gardien rek laa. Yu bari yoo xamante ne maa ngi koy soxla sax, yow yaa ma ciy dimbali. Te soxla nga koo xamante
Waaye ni nga yow ragal nga, sincèrement yow ragal nga booy. Yow xanaa xamoo ne jigéen lu ci bëri da lay testé. Sûrement jéemu la humilier sax, mais day jéem a testé yow sa fit fa la toll quoi, sa nguura. Lii lépp ça fait partie des tests. Mais ñëwul nga assumer, ñëwul nga dëggal sa bopp.
Xam nga dina la mënal sa kanam, mënal la sa ginnaaw.
Nekk wiiri wiiri dina nga dugg ci
Man même bu fekkoon dama la nopp tamit, jàpp naa ne suñu diggante man ak yow mooy loolu.
Donc si je comprends bien, li ñuy wax dëgg la.
Waaye ni nga ji alal ci digg bi.
Madeleine, yow danga ma nopp.
Non Jaja, të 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 du ma la nëbb quoi. Mës naa fi gént ñëw ci yow di la wax samay sentiment, mais après jëlewuma ci lu ma neex. Depuis boobu dama ne même su fekkee dama la bëgg, amour impossible la, damay souffrir en silence sax moo gën may ñëw di la ko wax nga may rejeter, affaire bi di gën a metti si man. Jàpp naa ne man dinaa ko mën a gérer. Man di la gis rek daf may doy quoi benn instant.
Madeleine, kon yow danga ma bëgg, mais la moo tax ñëwoo wax ma ko?
Jàpp Jàpp ni bëgg naa loo xamante ne waruma ko bëgg.
La moo tax ngay ragal?
Mu nekk loo xamante ne dama ko téye pour man.
Waaye bëgg naa loo xamante ne waruma ko bëgg. Yow ngay góor amay.
Mais boo ma bëggee doo ñëw nga wax ma ko. Ay affaire de fii nga bokk.
Waaye li Youssou Ndour wax rek la. De góoma de, li Youssou Ndour wax rek la ne nga wax ko sa soxla, su fekkente ne nobu la nga wax sa doq. That's it.
Ni nga tollu, sa yaay ak sa papa li lañu am amuma lii, mais loolu amul sens.
Nekk fi saa yi bëgg nit ki nekk di souffrir booy du ma ko defal kenn.
Nit boo ko bëggee danga ko koy Man quand tu viens me le dire, si tu me plais, day ànd ñu nekk lu neex.
Man su ma la bëggee dama koy wax.
Su nekkee bëgguma la, nga xam ne noonu la, du yàq dara. Mais boo bëggee nit ba pare tee ko pour yow, doo ko wax.
Ba pare di wiiri wiiri men.
Dalay gaañ.
Mais Jeya, ma laaj la yow, est-ce que su ma la bëggoon, yow pare nga pour nekk ak man?
Yenn saay nga nekk ak nit, foog ne xaritoo la.
Man Chimi, j'en suis sûr que ne xale bu jigéen bi dem xaw na am cofeel ci yow. Yéen a ngi gën a xam sama gars yi, jigéen dafa mën a sago quoi. You know what I'm saying? Jigéen mën na am ay sentiment ci yow pendant 10 ans, du la ko mës a wax. Yëf mi léegi ci diggante 10 ans yi nag, suñu borom dogalee nga nekk ak keneen, mu mujjee doon ennemi quoi. Jigéen noonu la mel quoi, nature jigéen su bëggee góor du ko mës a wax quoi.
Mbëggeel la fa ne.
Man Chimi, j'en suis sûr que ni moom tamit am na lu muy sentir ci yow.
Mooy soo ko waxee ni ngeen mel mën a dee boo amee.
Ah boy, série bi ngi door a neex na quoi, série bi ngi door a neex bro.
Soxna An. Ana yi danga maa déggul wala?
Yow da nga dof ba di ma laal.
Ah, ma lay nuyu faale woon pour man danga maa déggul.
Kon dégg nga nag ma.
Waaw, léegi nag gis ngeen ne mi ngi jéem a essayer beneen stratégie, mooy da koy jéem a provoquer pour jéem ko énerver pour ñu génne ko kër gi. Oh
Léegi dama lay nuyu, faale woo ma.
God damn.
Ba nga jël sa loxo di ma ko teg, yow da nga rep wala da nga dof?
Yow dañu jote wala yëgu?
Sûrement da ko jéem a provoquer pour génne ko kër gi.
Wala nii nga ko bëggee? Ah, bu fekkee nii nga ko bëggee nag la neex. Bu dee nii nga ko bëggee ci biir kër gi, maa yow dina neex trop. Yow ana yee, yow lan la? Yow la mooy sa problème?
Khadija.
Wala da nga am lu la naqari?
Khadija, Khadija, moytu ma.
Ah.
Khadija, dema laale bant bu gudd.
Danga may dóor?
Du ma la dóor.
Loo may def?
Samay loxo duma ko takkal.
Kon loo may def?
Yow sa dof dof bi nga nekkee si biir kër gi, yow mënoo ko bàyyi. Tu penses que je vais continuer de faire semblant avec toi?
Lu xew?
Di def hypocrite, di la reetaan, di la sourire. Te xam li nga fi def yépp. Gis nga Mati Rose da doon wax rek, ma koy nëpp nëppal. Waaw, ndax maay kilifaam, warul tëbee fee, man tamit ma koy feelu. Du ma ko def, waaye li mu wax képpay dëgg. Ma xam ko nag, noppi kook moom ni patt, jàpp sama ñaambur nag, sama patt gii nag, bu yaboo nga bàyyi ma ak moom, ndax loolooy sa jàmm yow Khadija.
Ay wa, léegi yow li Mati Rose wax lan la? Lan nga bëgg a wax foofu?
Lan la bëgg a wax foofu?
Waaw.
Xamoo ko?
Déedéet, leeralal ma. Doo ma ko leeralal.
Ah, dafa lëndam si sa bopp.
Waaw, leeru.
Khadija, tànk boo teg beneen tànk bi siy topp, xam naa fan la jëm. Man nag dama dul wax, te jikko jooju war nga koo xam si man. Sama patt gi Khadija, bu yeboo nga moytu ma ak moom.
Xanaa tey nga noppi ba nga defee ba ne sarax ci biir kër gi, xanaa nga mën a noppi. Yow la mooy sa problème? Kon yow li Mati Rose wax danga koo bëgg a dëggal. Ah, yow daal yow it ci tam gi nga bëgg a bokk. Kon man aussi danga maa bëgg a tam pour ci seen doom yii nii, soi-disant ëmb bi ngeen defoon. Waaw, mais man lu ma ci mën bu seen biir
Sûrement dina ko jéem a influencer.
Ay biir yu oyof.
Dina ko jéem a influencer jëkkëram.
Léegi man lan laa ci?
Sûrement dina ko jéem a influencer.
Ndeye Tuuti, lan la? Da ngay jooy?
Non, pas du tout. Ban jooy? Jooyu ma de. Da lay dox di jooy, c'est je suis vous avez besoin de quelque chose?
C'est pas urgent. En tout cas ni ma la fekk tey moom neexuma dara. Wax ma lan moo xew, Ndeye Tuuti.
Non, y a rien du tout. Bon, ak écran yi, sûrement c'est à cause de l'écran et puis dama xaw a sonn, mais sinon y a rien du tout.
Bul ma jàppee comme sa supérieur. Tu me considères juste comme une oreille attentive. Te gis nga problème boo ko waxul du faju. Te fii ñun ñëpp am problème.
En fait, j'ai pas de problème. C'est vrai que je suis un peu hypersensible et puis fatiguée, mais sinon y a rien, y a rien, monsieur. Merci de demander quand même.
Comme bëgguloo je ne vais pas insister.
Fu ñuy mujjee monsieur Lo mi.
Mais est-ce que waroo dem sa kër aussi nga reposer tuuti?
Monsieur Lo mi Dafa am sa coppa.
Non, y a aucun souci. Vraiment, je gère. Ne vous inquiétez surtout pas. Je gère.
Léegi sama gars yi, ma jéem a xool séquence bi ci topp nii.
Naa jàpp loolu.
Ouais.
Que da
This pisses me off.
Jéem a xool séquence bi topp.
They strip table salt down to two minerals, call it healthy, and then one
Sincèrement, man, Khadija dafa yées.
Ngay def di def di def, Yàlla di la seetaan. Wallaahi yaa ngi nax sa bopp. Di nga xam ne Yàllaa gën a gaaw di.
Sama xarit la.
Waaw.
Ba fu ñuy mujjee ba fu ñuy mujjee fu muy mujjee neex quoi yi ma gis nii.
Am na ay nit yoo xamante ne nag kenn du leen laal. Ah waa, baax na.
Cofati.
Noonu nga ko gisee. Waaw, baax na, del def rek.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Man damaa bëgg nga may ma jàmm te nga dimbali ma. Mati Rose moo yey biiram yàqu. Barki démboo Njaay la fi yàq biir, yàggul dara. Mu sëy si biir kër gi. Waa léegi kooku moom dafa am ay problème, boo demee dafa am ay séquelles yu mu ko bàyyil. Yàq ëmb dafa metti de. Yow nag wax dëgg fa Yàlla, mag nga, yaa ma mag. Yow nooy ëmbee muy toog? Làq nga say ñaata at te yow risque nga ëmbee woon. Waa léegi kon man nag wax dëgg fa Yàlla yéen a ma mën a tooñ nag. Léegi nag pour mu neex mu wax ji yëpp close, maa tay.
Ah, maa tey.
Avec un grand
Waaw, mënoon nga njëkkee foofu nag Khadija. Gis nga, xam nga lenn kese laa la si toon.
Waaw.
Gis nga muy tey.
Sûrement du koy jéem a provoquer quoi, lii lépp daf ko grave woon man. Oh man, soxna si nan naa am problème ci biir kër gi bro. Moom ak doomam boobu. Non, vous allez souffrir dans cette maison bro.
Di ren wala di déwén, sa maa tey jii dina la coûter cher.
Lan la?
Khadija, yow suñu kaw, Yàlla si sa kaw.
Lan la? Lu xew? Lu xew?
Wa Asiagne.
Lu xew?
Asiagne nag nañu waxante dëgg, Asiagne sonn naa ci kër gi, nii ma nekkee ci kër gi bañ fay nekk ci sax a ko gën.
Waaw, lan la?
Mënumaa yor sama kër pendant des années, nit jóge fële ca àll ba ñëw bëgg maa bundu xataal, ñu may jiiñ dama waxatuma, ñu ne maa reyaat seen doom. Asiagne, nañ waxante dëgg, sonn naa ci kër gi, mënatuma, mënatuma. Ana sonal na ma moom doom, nañ waxante dëgg, mënatuma.
Ma ne man kër gi jàmm laa bëgg mu am.
Khadija, la ma la waxoon laa lay waxaat ci kanamu As Diagne.
Dama ni li nga def muy ren di déwén wala tey wala suba di nga ko fay ba wis. Yow suñu kaw, Yàlla si sa kaw. Bu fekkee da nga yaakaar ne li nga def da nga siy génnee noonu mu jeex, Yàlla di la seetaan. Khadija, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw, léegi nag ma Asia Ma def nag nañu xam Léegi xoolal lii.
Soxna Anna. Soxna Anna. Soxna Anna.
Lii yaa fekk.
Ma ne.
As Diagne, As Diagne, sa kër gi réglé woo ko As Diagne.
Khadija.
As Diagne, man kër gi moo sa fameerukaay sax ma fi tane nañu waxante dëgg.
Waaw, déglu ma. Yow damaa wax ak yow fu kenn nekkul. Ma ne la ñii foo nga may leen tuuti afiya, ndax lu tax kii ci naqare yi ñu ne.
Waaw, man nag naa tout ça.
Yow yaa jiitu ci kër gi. Yow yaa su ma la santee leen danga koo war a def. Ah, acca nañ def.
As Diagne, man daal bàyyi ma dew ba dew dama sa dem rek nga bàyyi. Man kër gi moom.
Boo toogee kay damay toog. Ndax yaa boo toogee damay toog.
La ilaha illallah, kii fu mu dugal ndigg bi sax amu leen ko. Ndigg bi nga xamante ne mësul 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 di gérer kii. Léegi ñuy dund ba ci biir kër gi, ndigg bi bëggut ko sori. Na ci tey mu wàcc kër gi.
Yaa ay.
Topp na ko de.
Ah, da ngay génn.
Oh boy, Khadija daa mën rôlam nag quoi, sincèrement dafa mën rôlam nag, dafa mën rôlam trop ci biir série bi.
Ça va, ça va, ça va. Est-ce que mën nañu waxtaan tuuti?
Oui, bien sûr.
Par rapport ak keroog li fi xew ak Mati. Wax dëgg Yàlla ni mu demee neexuma. Te lépp lu ñu ci wax rek ak li mu joteeg sama yaay, c'était vraiment pas mon intention. Te dama seetlu nag depuis boobu, xam naa nouvelle bi metti na, jàpp na ko, mais daf may romb ma koy romb. Moo tax ma ne xaaral ma wax ci ak yow. Ndax li ma ko wax, wax dëgg Yàlla jàpp ma ci dara. Te Mati, elle est comme ma sœur. Donc yenn yi dama jàpp ne warul. Moo tax ma ne naa ci waxtaan ak yow ba xam.
Ah, yow de xale bu baax nga Jaja, dëgg Yàlla. Te Mati Rose moom bëgg nga ko, jàppale nga ko, te dooleel nga ko itam si néegu sëyam. Man duma ne sax ay njëkke ngeen, ay sœur ngeen. Seytaane nag moo bari doole te du dugg foo xamante ne xaju fa. Du dëgg, malentendu kese la. Te ni nga réagiré la dernière fois moom concours de circonstance kese la vraiment. Te réeroo amul, ñàkk waxtaan kese la moom.
Ba ci seen relation bi, gis nga, ba ci seen relation bi ni ñoom ñaar, j'en suis sûr que ni dina ko détruire quoi. J'en suis sûr.
Mati moom du ko soxla, bëgg na la.
Dina ko jéem a liggéey, dina ko jéem a liggéey pour mu am problème ak ñii, dina ko jéem a liggéey pour mu am problème ak waaw, sûrement digganteem ak Batlen quoi. Fu ñuy mujjee.
Xam naa dafa meroon.
Yes bro.
Njuuma noo sant mu ne wele. Ay man Yàlla, ban doom nga ma may? Ay man jajaa mii, yow daal yow jajaa, yow daal samay noonu ñooy say xarit. Yow fu la leer na la ñuy bëgguñu ma daal, ñoon daal ngay jël def leen ci sa wet, taf leen ci sa bopp. Ah yow jajaa, yow xanaa ngaa fàtte ne man maa la jur, maa la ëmb 9 weer yow. Waaye yow danga ko fàtte.
Maa wax ji nga fi wax, lan moo ko fi andi? Yaa ngi ma gis ñoo ngi toog nekk ci jàmm, yow daal foo am jàmm ngay bañ a gis pour ñëw soppi ko ay.
Léegi yow sama
Lii may wax ak taa ana lan moo ci nekk? Dama war a wax ak moom di wax ak moom.
Sama noon bii ngay def ngay utal jàmm.
Eh, na nga wax te bu ma tudd de. May
Eh, dama lay tudd ba mu neex yow, xam nga maa yow laalante nañ. Ah yow daal fi mu toll nii sa doom doyatu la. Soxna Jaañ doyatu la, léegi da ngaa bëgg jël samay doom fi mu toll nii dooli ko ci say clan. Waaye xanaa danga maa bëgg a miraas sa deewu ma. Sama njaboot gi ngir Yàlla bàyyi koog man. Yow léegi maa ngi yow li ba kañ?
God damn. Sûrement da koy jéem a provoqué quoi. Lii lépp wax naa leen ko léegi nii, sûrement da koy jéem a provoqué. Bis bu ñu xeexee fii kër gi moom mooy faseem. Fase bu leer.
Torop du ma bàyyi te yow xam nga ne man du ma bàyyi.
Si kaw de.
Waaw, yaa yey yéeg. Yaa yey def ko dama koo tal. Sañ nga koo tal. Yow moom def toppee ko nii rek. Sama noon boo xam ne moom noonu li ñu naan noon professionnel la. Nga jël ko def rek def ko sa xarit.
God damn, mais Khadija ami moo yées bro. Mais pourquoi kër gi kenn mënu fi am jàmm fii?
If we got clear facts,
Ndigal lii moom mujj naa metti sax, lii moom daa mujjee metti gars. Sincèrement lii daa mujjee metti.
That's
Mais su fekkente ne lii la góoru sénégalais yi di dund ci polygamie, mais mooy Sénégal kon ku mu de leen góorgóorlu bu leen am lu ëpp benn jabar de.
For you to savour together.
Thanks, Tom. Hey,
Yeah, su fekkente ne lii ngeen di dund moom.
Heavens, no. They're from the pantry.
Are you from England?
Nay, I am also from the pantry.
Mujj naa metti.
Huzzah! A toast to breakfast.
Sincèrement mujj naa metti nag.
Sama papa dafa feebar, yaay Joor. Léegi lañ ma woo dëkk ba, Ousmane moo ma woo léegi dee ba sama papa dafa feebar, feebar bu metti. Yaay Joor, sarax ma.
Lan moo ko dal?
Sama feebar bu metti la wax, mënulul boppam dara. Sarax ma rek, bu ma sañoon ñu indi ko ci kër gi, ñu faj ko ba mu wér.
Indi ci kër gi?
Yaay Joor, sarax ma wax.
Kay du ah man da ah man dama du man du ma jël décision indi docteur ci sa papa.
Wax naa Njawar.
C'est que yéen ngeen comprendre ni mère bi moo gën a siis ci série bi. Mère bi moo gën a siis ci série bi. Mère bi bëggul bokk këram, bëggul bokk ay doomam. Loolu moom dama ko teel a wax. Naan ay dem jëli sa papa indi ko ci kër gi, mais est-ce que sax moom li muy wax ni c'est la vérité? Ñun ñëpp xam nañ ni kii dafa bëri ay pexe, mais est-ce que indiwul papaam, bëggul indi papaam ci biir kër gi pour jéem a gën a positionné wu quoi. You feel me?
Lan la?
Njawar d'accord na, nee na ma ñëw waxtaan see yow, yow yaay décidé.
Sama ndax jëndoo ko, sa moroom ko jënd. Njawar doful. Njawar xam na kuy ndeyam. Mooy balaa sa bàyyi dugg ci kër gi laaj ma sama avis ba pare. Taman sama avis mooy non. Fii du fi dugg.
Sarax ma rek, yaay Joor, Yàlla.
ah Soo da Marème fàtte xaju fi.
Sama bopp dina dee de. Te moom rek laa am.
Fii la ñëw. Sa baay bi may teg di yéen ñaar fii ci kër gi la ñëw. Daana ñëw ba yegg wax ak yow li may wax ak yow te duma ko gis, duma xam ne dikkoon na fi. Damay jékki-jékki rek ñu ne sa papa ñëwoon na fekk nangam ak nangam. War na ma, def na ma loo xam ne duma ko fàtte mukk sama àdduna. Te bu ngeen jagee man mii maa tax maa sama doom.
Waaw. Mooy yëpp dëgg la, sama papa dafa juum rek, yaay Joor. Te sarax la, sarax ma rek, yaay Joor.
Man Waaw, bu dee ñu suul ko.
sama papa dina dee de. Ay yaay Joor.
Fi dee ñëpp dañ leen suul. Kenn deewul ba nu
C'est que yéen vous avez rien compris. Yéen mère bi xaalis fii la ko def. Kii maanaam daf koy dund quoi moom. Ba fu ñuy mujjee da ngay sonal sa bopp rek, mais kii du ko mës a accepté ci këram gi. Bi moom xamoo sax lu jëm
ñëpp dañ leen a suul.
Ay yaay Joor, sarax ma Rek laa am.
rek ñu ñaanal ko.
God damn, bi dafa ñàkk yërmande.
Moom rek.
Yow nga xam ne sa xale xaw na maa rey. Jaja yow, Jaja yow, man Jaja, man damaa xamul ban façon nit nga, ban genre nga laa xamul man. Ah waaye gis nga man ak yow ak aana nii ci biir kër gi, bu la leeree ne doo xaritoog ñoom ak Mati Rose, man ñii sama sa dara, seen dara du sama dara. Dégg nga li ma la wax? Seen dara du sama dara. Génnal ci ñii ba set. Yow laay waxal Jaja, su ma wax damaa bëgg nga di ma tontu. Ah waaw, wax nga dëgg yow. Eh xoolal, man su may wax ak yow damaa bëgg nga taxaw nga déglu ma, damaa bëgg nga taxaw nga déglu ma su may wax ak yow. Dégg nga li ma la wax? Ah yow eh kii la, kii la.
Eh lan la yow? Eh lan la waay? Eh Jaja, eh Jaja, lan la? Lan moo la dal?
Sa bopp day metti, lan la? Yow da ngay cinéma nii nga bañ rek nga wax, bañ rek nga wax kese rek la yow. Yow Jaja, lan la? Jaja, eh Jaja, Jaja.
Ba fu ñuy mujjee dina jéem a créer beneen scénario ci biir scénario bi. Man loolu j'en suis sûr quoi. Soit dina ko jéem a accuser Anna ne que moo doon wax ak doomam, lu waral doomam def nii quoi. Ba fu ñuy mujjee dina jéem a inverser scénario bi. Waaw, damn, Khadija dafa maa yóbbu. Mais je ne pense pas que ni dina génn àdduna na ci série bi quoi, parce que su génnee àdduna ci série bi, série bi doo make sense sincèrement quoi. Maanaam su génnee àdduna nii, série bi du am sens. Il faut que ñun ñu xam fan lay mujjee digganteem ak Al Aj, digganteem ak Batlen quoi. Il faut que ñun ñu xam fu muy mujjee, mais su génnee àdduna nii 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 rek, non, série bi dootu am sens. Ah.
Ku fi'oona o kendof xano ga'in de.
Non, sincèrement, Khadija dafa yées bro.
Aduna jege solo i ndamir to i mbugir moƴu wo.
God damn, bro. Khadija dafa yées. Man, nigga.
Lépp jigéen bu yées moo koy waral quoi. Moo tax gis nga sama gars yi, yéen góor ñi, képp ku ci waaj a takk jabar booy, il faut nga def sa investigation. Gis nga jigéen doo ko gis rafet rek, you know what I'm saying, wala mel ni mu war a mel rek ngeen da koy jël soxna. Mais jigéen dañ koy tànn, you know what I'm saying? Même su fekkente ne da ngay jël sa temps nga def investigation ci moom plus de un an et quelque, jël sa temps nga def ci moom, parce que sëy du ay caaxaan may sëy, c'est pour l'éternité quoi. Ñu ci bëri ci góor ñi Sénégal ñi ngi gàtt fan sax, ñu ci bëri ci góor ñi ñi ngi dee parce que tout simplement ay coow yu ñuy dund seen biir kër. Lii nii mën na rey ku ne, lii nii mën na rey ku ne. Suñu génnee foofu tamit, suñu borom nattoo leen ab doomu aadama bu yées di yeewoo ci biir kër gi di liggéey nit ñi. Khadija yomb quoi, sincèrement Khadija yomb.
O xuptanga o kendof o dimle in ten moƴu o wanda xa yaquna o kiin ne ka te woro fiyana.
Te fii nii situation bi man su mi leen laa fi jàng quoi, mooy gis nga nit ki lépp looy def doomu jàmbur, lu mu yàgg-yàgg ci say doom la jëm. Ñu ci bëri ci nit ñi ñi ngi dund ay situation yoo xam ne seen vie xamuñu ni seen ay waajur ñoom ñoo ko liggéey. You know what I'm saying? Suñu borom nag, you know what I'm saying, mën na dogal ni sax amaana nit ku baax nga, nit ku rafet xol nga, nit ku gëm Yàlla nga, mais lépp lu say waajur def, lépp lu say waajur def, moo xam muy lu baax, moo xam muy lu bon, lu mu yàgg-yàgg day këpp sa kaw. Man sincèrement situation bi laa fi gis quoi. Su xale bu jigéen bi génnee àdduna rek, li muy def nii mooy ça veut dire que ni li ndeyam liggéey, li ndeyam liggéey, loolu képp la dooma fayee ko. Man loolu rek laa fi gis quoi. Sincèrement seen yaay ji def yes. God damn, bro. Man su mi seetaan naa série bu nekk, gis naa jigéen buñ jox rôle bu ne, mais man gisaguma kuñ fi jox rôle bu mel ni Khadija quoi. Sincèrement série yi ma seetaan yëpp, mësuma gis kuñ fi jox rôle bu mel ni rôle Khadija. C'est la première fois ba may seetaan série ba léegi. Gars yi mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV lii rek laay noonu. Sincèrement série bi nag mi ngi door a neex quoi. Sincèrement série bi ngi door a neex. Man nag je ne pense pas, sama xalaatu bopp, je ne pense pas que dafay mujjee dee quoi, je ne pense pas, parce que su génnee àdduna série bi du am sens. Sincèrement série bi ngi door a intéressant, série bi ngi door a neex, suspense yi ngi door a commencé. You feel me? Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV lii daal laa indi woon. J'espère que ça vous a plu. Choumi di leen bëggee ñëpp, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Encore une fois sama gars yi, ma leen rappeler rek sama bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi bu leen ko fàtte. Yéen ñi door a dugg ci page bi nag, Choumi TV ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi damay waxtaanee série Fun Produit, série xaalis oo série bété bété jour yi muy génn. Waaw, Choumi TV di leen ñaan rek ngeen dugg ci biir page bi, ngeen abonné ba abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous sûrement kañ sax, sûrement mercredi. Waaw, Choumi TV di leen jox rendez-vous mercredi série bété bété. You feel me? Di leen wax ni sama gars yi kontaan naa ci yéen. Encore une fois di leen rappeler bouton j'aime bi, ne leen balaa ngeen di génn sama gars yi, Choumi dafa bëggoon ngeen bësal ma ko. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole yéen ñëpp. Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di leen wax ni sincèrement sama gars yi, Choumi kontaan na ci yéen.